أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey, ñu toll ci awalu maa yajibu alal mukallafi, ana lan moo war mukallaf. Ñu toll ci sart tuub. Ñu jëloon démb tomb bu njëkk bi, tey ñu ciy teg ñaareelu tomb, mooy anniyatu. Ginnaaw an nadamu ala ma faat, wan niyatu an laa yacuuda ila dambin fi ma baqiya min umrihi. Ab jullit su fekkee dafa bëgg tuub, tuub gi nekk ci moom dëgg, bokk na ci ñaareelu sart guy wéral tuub bi mu yéene ne moom bàkkaar bi nga xam ne moom la tàmm di def te tuub na bàyyi ko, bàkkaar bi dootu ci delluwaat. Bàkkaar bi mooy da doon tux, dootuma tuxati, mu dogg ci, jël ci décision. Da doon naan, da doon sàcc, da doon fen, da doon njaaloo, da doon xeesal, da doon mees, da doon def boppu neen, yaramu neen, génn yaramam ci biti ak yeneen ya ci aju yoo xam ne kenn mun ko wax, te ay bakkaar la, da doon bokkaale wala da doon def bidaa, mu yéene an laa yacuuda ila dhanbin fi ma baqiya min umrihi. Mu yéene ne bàkkaat bii nga xam ne maa ngi ko doon def, nga xam ne def naa ko ay at, ginnaaw tey tuub naa, dellu naa ci sama boroom, bàkkaar bii dootuma ko defati. Mbokk jullit yi, yéene charte bu rëy la ci jaamu Yàlla. Moo tax ngeen gis boroom xam-xam yi bu ñu taalifee téere, bokk na ci bunt bu ñuy njëkk a def ci téere bi mooy anniya, mooy yéene. Jàng ngeen innamal a'mal binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na jëf yépp yéene moo ko tënk. Waaw, jëf yépp yéene moo ko tënk. Innamal a'mal mu ne binniyaat, waaye wa innama li kulli imrin ma nawa, kenn ku nekk la nga yéene ci sa jëf moom nga am. Li nga yéene ci sa jëf loolu dong ngay am. Jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla, loo ci yéene sa digganteeg sa boroom, loolu la sa boroom di fay. Su ko defee mbokk jullit yi, maadaama yéene noonu la rëyee, yéene nekk charte ci jaamu Yàlla yi, amul benn jaamu Yàlla buy wér lu dul doomu aadama yéene. Loolu moo tax ñu war a sellal yéene yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jékki-jékki mu ne saxaaba yi, ay nit a ngi nii yoo xam ne ànduñu ak man xeexi, wàccuñu ci benn xur, xuusuñu benn dex, waaye yéen tiyaaba gu ngeen am ñoom ñu am ci. Te yéen xuus ngeen dex yi, wàcc ngeen ci xur yi, dóorante ngeen ay jaasi, jamante ngeen ay fet, lu nekk defante ngeen ko, dóorante ngeen, reyante ngeen, rey ngeen ñenn yéen, am na ñu ñu rey ci yéen, waaye am na ñoo xam ne àndu ñoo man ci loolu, waaye tiyaaba bu ngeen am ñooñu am ci. Saxaaba yi ne ko yonante bi loolu nu mu nekkee? Mu ne ñooñu xabasahum al uzru, ñooñu dañoo am ngant, maanaa dañoo am ngant, demuñu nag, Yàlla seen yéene la leen di fay. Allahu akbar. Gis nga nit, moo tax yenn borom xam-xam yi dañ naan niyatu mu'min ablagu min amalihi. Niyatu mu'min, yéene jullit sax yenn saa yi mooy gën dem ba ëpp tiyaaba ay jëfam. Te fa yéene rek ne man nangam dinaa ko def, te yéene gi nekk lu dëgg lu sell ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala. Yéene googu Yàlla bu ko ko fayee moom mooy ëpp tiyaaba téeméeri yoon, junni yoon jëf yi nga xam ne moom jaamu doomu aadama bi loolu la bëggoon def. Kon mbokki jullit yi, doomu ndey yi, nu góorgóorlu di sellal sunu yéene sunu digganteeg sunu boroom. Ñu góorgóorlu yéene bu ñuy def bépp jaamu Yàlla bu ñuy def, rawatina tuub, ñu sellal yéene bi, Nga xam ne Yàlla tabaraka wa taala dong moom mooy tax ñu def ko, ndax kat sart la ci sarti tuub. Yéene sart la ci sarti tuub. Tuub du mën a wér lu dul nga yéene ne yaa ngi tuub, lu dul nga yéene yaa ngi dellu ci Yàlla, lu dul nga yéene jëf yu bon yi nga doon def bàyyi nga ko, lu dul nga yéene jëf yu baax yii danga ci sax, dootoo ko yéexee, dootoo ko tardeel, lu mu laaj dinga ko def. Yéen samay mbokki jullit, su ko defee wa niyatu an laa yacuuda ila danbin fi ma baqiya alayhi min umrihi. Moom jullit bi mu yéene ne dootul delluwaat ci benn bakkaar ci li des ci moom ci dundam. Waaw, doomu aadama day def bakkaar, day tarxiis, ndax kulli ibna aadama xatta wa xayrul xattaa'ina tawwaabuun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku ngeen gis day def bakkaar, waaye ñi gën a baax ci def ko bakkaar yi mooy ñiy tuub. Su ko defee waa ji comme tuub na, delluwaat na ci Yàlla tabaraka wa taala, mu góorgóorlu, mu góorgóorlu li nga xam ne moom la dese ci dundam mu bañ ko yàq. Mbokk jullit yi, kenn ci ñun xamul lu mu dese. Xamoo bëccëg nga dese, xamoo guddi nga dese, xamoo minute nga dese. Semaine bi passé tàgge woon nañ leen sama benn mbokk, sama benn rakk wàcc na, gis dëj ci koñ bi, mu dem jaale ji ñëwaat, dégg ñu nodd mu jàpp. Am na ku doon julli, mu ne ko boo paree ci sijaada gi ma julli. Foofu mu taxaw di xaar kii julli ci sijaada bi, moom foofu la faatoo. Mbokk jullit yi, moom foofu la faatoo. Dee day bette, moo tax doomu aadama war a tuub, waaye tuub gu mu tuub mu mat ak ay dëgëjëm, yéene ne incha allah li des ci dundam dootul mooy Yàlla tabaraka wa taala di ko tey. Mu ñaan Yàlla tabaraka wa taala, yéene gii mu yéene, décision bii mu jël, amul lenn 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 lu koy deltuloo ginnaaw ci Yàlla tabaraka wa taala bii mu jublu, Yàlla tabaraka wa taala bii mu dëgmal. Parce que doomu aadama na nga yëg ne saa yoo jubloo Yàlla tabaraka wa taala, gàllankoor yi commencé, jafe-jafe yi commencé, problème yi commencé, seytaane ñëw taxaw ne doo yegg ci Yàlla tabaraka wa taala, indil la ay gàllankoor, indil la ay jafe-jafe, indil la ay problème. Boo nekkee di caaxaan ci àddina doo am benn jafe-jafe, waaye saa yoo jubloo Yàlla, ndax loolu nag nattu la. Yàlla moo ne ci Qur'an, alif lam mim, ahasiba annaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Bu leen yaakaar ne da ngeen naan gëm ngeen Yàlla rek, sunu borom subhaanahu wa taala bàyyi leen noonu. Déedéet, saa yoo nee gëm naa Yàlla, saa yoo nee jublu naa Yàlla tabaraka wa taala, jafe-jafe yi daal di tàmbali, problème yi daal di tàmbali. Su ko defee mbokk jullit yi, nu góorgóorlu sellal yéene yi. Xam ngeen ne yéene mooy tàqale diggante jëf ak aada, diggante jaamu Yàlla ak aada, yéene moo koy tàqale. Su ma leen joxe misaal, jàngu ak njàpp. Kii jàngu dafay raxas loxoom, raxas kanamam, raxas ay tànkam, léeg-léeg dina ci boole sax masaa bopp. Kii jàpp tamit lan lay def? Day raxas loxoom, raxas kanam, masaa bopp, raxas ay tànkam. Léegi nag lan moo nekk différence bi? Ñu xam ne bii jaamu Yàlla la, bii moom aada la, mooy yéene bi. Fi nga ñëwee toog jublu penku, socc ba pare, daan ne bismillah, fas ci sa xol ne yaa ngi jàpp, su boobaa jàpp la. Beneen bi mooy diggante saraxe ak maye. Ki génne ci alal ci poosam joxe, moom dong moo xam ak Yàlla moom lan la def, dafa maye wala dafa saraxe. Su fekkente ne dafa fas ci xolam maa ngi saraxe ngir Yàlla, su boobaa am na tiyaaba. Su fekkee maye la def nag, man de kii maa ngi koy may, su boobaa aada la def. Looloo tax yéene am importance. Xoolal, joxe nga sa alal, am nga tiyaaba, nekk na ci yow jaamu Yàlla. Lekk nga, suur nga, am nga tiyaaba. Naan nga, màndi nga, am nga tiyaaba. Lu tax? Ndax yëpp da ngaa sellal yéene yi, da nga koo def jaamu Yàlla. Lekk gi ngay lekk sax boo yéenee sell, yéene bi sell, sa biir fees, nga am tiyaaba. Saraxe bi ngay saraxe, soo ko yéenee mu sell, am nga ñaar, am nga sarax, am nga Yàlla, am nga tiyaaba, amaale nga sa ngërëmal mbokk ak ay ñaanam. Moo tax mbokk jullit yi, ñu ngi leen di gërëm, Di leen ñaanal Yàlla tabaraka wa taala tawfiix, ndax dañ leen woowoon ci seen mbokk jullit bu amoon ay jafe-jafe, yéen ñëpp ngeen taxaw di ko jàppale ba tey jii may wax ak yéen mbir mi daat nay mat tey. Mat na, jébbal naa ko benn mbokk pour mu ki nga xam ne moo ko doon dajale, jébbal na ko ko te yëgal na ma ne mbir mi mat na. Kon yéen yi nga xam ne tamit yéen a ci doon jàpp, ma dellusiwaat ci yéen, yëgal leen ne mbokk mi ngeen doon jàppale li mu soxla woon matal nañ ko tey. Noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu, ni ngeen ci dugalee seen dërëm, yal na Yàlla tabaraka wa taala yéwéne na leen seen mbir àdduna ak àllaaxira. Di leen wax baarakallahu lakum fii ma anfaqtum wa fii ma amsaktum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.